Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, salawatullahi wasalaamu ala ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk ñu bokkal subhanahu wa taala, seen mbokk ma seen daara, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di ziare, dellusiwaate yéen seen émission bi ñu tuddee Kippaaru Islam. Mel nañ ci woon ci shahru Ramadan al mubarak, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu nangul ni lépp luñ ci def ci njaamu, waaye jéggal na liñ ci def ci njuumte. Yàlla defal nu ak wér te yokku sunuy xéewal ca xadd ba ak ndogu ya. Mbokk yi, mel ne bu ñu toppee ci sunu jàngale bee weesu, ñu ngi doon duggoon ci ñi nga xam ne am nañ sañ-sañu bañ a woor tey lele ak ñu dul lele. Bu mel ni kan tey danañ dugg ci ñi nga xam ne xada fay da leen di war, fay kese moo leen di war, ak ñi nga xam ne fay da leen di war ak kafaara. Ak lan mooy kafaara? Mbokk yi, bi ci njëkk mooy ki dog ci weeru koor te bi muy dog mu fàtte na dafa woor, mu lekk mbaa mu naan. Loolu moom lay olof di wax juubu. Loolu boo ko defee fay rek moo koy war. Su toogoon ba bëccëg mu lekk bay, moo xam lu mu mën a lekk, moo xam benn tib la, moo xam dafa lekk ba rek, moo doog a fàttali ko moom dafa woor, day wéyal koor ga, day wéyal koor ga. Waaye nag nga jàpp ne su woree fay war na ko benn bis ci masxab bi. Am na yeneen masaahib nag yoo xam ne dañ na wax ne ñoom bu dee foofa, bu dee kooku la, moo xam dafa bu lekkee wala mu naan te fàtte ko, du fay, ndax Yàlla moo ko leel, Yàlla moo ko nandal. Waaye ci masxab Imam Malik bu ñaata moom day fay. Ñaareel bi mooy koo xam ne dafa woor ba bëccëgu weeru koor, ab feebar attaqué ko, feebar ba xaw na jékki-jékki daaneel ko, muy ragal ne su continuer koor gi mën na ko indi jafe-jafe, ko mën naa dog kooram, lekk mbaa mu naan. Waaye nag bu boobaa moom fay kese moo ko cay war. Ñetteel ba mooy koo xam ne day tukki, génn distance bu toll ni biñ sañ a wàññi julli, muy arba am ma ñeenti mu am daat, nga xam ne ñu ngi koy xayma ci 47 kilomètres. Su ko amee, su ko génnee, mën naa bañ a woor, waaye moom su boobaa fay kese moo koy war, ndax Alquran moo ñu waxoon nañu bu ngeen feebaree mbaa ngeen di tukki, am ngeen sañ-sañu dagg te li lim bis ya. Waaye nag waxaan nañ ne wa an tasuumu xayrun lakum, su ngeen mënee woor day woor moo gën, ay sawmukum xayrun lakum. Waaw, wa sawmu ahabbu ilayna, woor ci ñun boo ko mënee, bu amut ak benn, bu fekkee tukki bi ànd ak benn jafe-jafe, surtout tukki léegi yi nga xam da ngay war sa oto jóge dëkk, jóge Ndakaaru, léegi nga mën a agsiwaat Touba, mbaa nga jóge Touba jëm Ndakaaru rek, boo boobaa koor moom lañ gën a sopp. Waaye nag boo wóorut it, islam du la teg dara lu dul fay moo lay war. Naka noonu koo xam ne dafa dog, maanaam yi nga xam ne ñoo jokkale, ñoo jàkkalekaayu koor yi moo dugg ci moom, maanaam dafa sarax nde ko mu jàll, mbaa mu doon galax nde ko mu jàll, te loolu daanaka mooy dog te teyoo ko rek, ko kenn moom fay dong moo koy war. Naka noonu koo xam ne day tukki, waaye distance bi nga xam ne moom lay, moom fi mu génnee kër ak fi mu jëm dafa yàggoon, dafa yaakaaroon ne am na, maanaam limite bi mat na fu mu mën a wàññi julli, mu dagg kooram. Far ñu ne ko yow kat fii diggante bi fii ak fii ay 30 kilomètres la wala 40 kilomètres la, su boobaa nen tamit day fay dong, ndax moom comme dafa njuum njorte ko. Kon mooy ñooñ fay moo leen di war, waaye kafaara du leen war. Kafaara kan lay war? Kan lay war? Mooy ki nga xam ne dafa dog muy naan wala mu lekk wala mu sëy ci bëccëg weeru koor te ànd ak am xelam jërin dara jotu ko, ko kafaara ma war. Su lekkee ci bëccëgu koor, kafaara dana ko war, dana fay, dana kafaara. Su naanee ci bëccëgu weeru koor tey ko, dana fay, dana kafaara. Su sëyee, su jaxasoo ci bëccëgu weeru koor, dana fay, dana kafaara. Kafaara nag ñetti xeet moo ci am.
Bi ci njëkk mooy jox ñam, jox ndogu 60 miskin. Miskin bu ne mu jox ko lu ko regg. Benn mooy benn kafaara bi. Bi ci ñaareel bi mooy mu weer woor 2 weer yu toftaloo yoo xam ne bu ci daggee benn bés da koy tàmbaliwaat. Ñetteel ba mooy mu goreel ab jaam ca ba jaam di am. Moom ay jaamam yi sang yi ni mu ko moomee, ni mu moomee ay oto, moom ay bien, noonu la moomee, noonu la saraam njëkk nag daan am na ay say nit, say jaam yoo xam ne soo amaa yitte sax wala sa ndogu motu, da ngay dem jaayi leen ca marché ba jënd ndogu. Su boobaa nag day ñooñe ko kenn lay goreel ci ñooñe, koo xam ne ab jullit la bu mucc ci ayib. Loolu mooy kafaara bi ñu ci gën a sopp nag, nga xam ne mooy bi njëkk bi, te mooy jox ndogu 60 miskin, ndax boobu moom njariñ li day wëy, maanaam njariñ li du concerné wala yow kese. Kon def nga daan biñ la daanoon, waaye amaale nga ci aw yiw, ndax joxaale nga ci ay ñam ñu woroon. Waaye bu dee bëri nag daanaka amul benn njariñ ñeneen. Mboor 2 weer yow dong la concerné, amul leen. Bu dee goreel ab jaam kasaalik, xanaa jaam bale jariñ, te boobu ca léegi am amutut, kon amutut. Kon ñaar yi moo fi des ci koo xam ne lekk na mbaa mu naan mbaa mu sëy ci bëccëgu weer koor. In uridu ila al islah wa mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.